Dafa am bataaxel bu sëriñ bi jëmale woon ci mboolem taalibe yi, góor ak jigéen, te lii moo di bataaxel ba: Innahu minni ila jamiil muridin wal muridaat salaamun tayyibun yaasimul jamia min al maridina wal maridaat wa yudxilul jamia fi salaamati wal aafiyati fi dunya wal axirati bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Amma baad, fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alxaqaidi waltawxidi wa axkaami altahaarati walsalaati walsiyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Wa inni takaffaltu lakum wa lakunna bitawaalifa yakunu fiha jamihu dalik liwajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mu ne lii daa bàyyi ko ci man, ma jëmale ko ci mboolem murid yu góor yi ak yu jigéen yi. Dama leen di njëkk nuyu nuyoo bu teey boo xam ne da leen di musal ñoom ñépp ci ayu ku féttéerlu, ku lànk, koo xam ne day waayu seytaane, ku bëgg a dox seen digganteeg lu baax li leen Yàlla bëggal. Boo jàngee minal maridiina wal maridaat, muy jamhu maridin wa maridatin, mu jàll ne nuyoo boo xam ne it da leen di dugal ñoom ñépp ci mucc ak jàmm, ñu daal di sax rekk ci mucc ak jàmm faaw ci àdduna ak ci àllaaxira, ci daraja ki nga xam ne moom laay liggéeyal, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw nuyoo bi, képp ku aju ci man na xam ne digal naa ko mu xam lu lépp loo xam ne mukallaf war na koo xam ci mbirum diineem. Te it nag maa leen warlul taalifal leen téere yi nga xam ne ci ngeen di jànge loolu lépp lépp ba du ngeen ko jëggaani feneen. Te Yàlla rek a tax nag ma warlul leen loolu. Sëriñ bi ràññal na ci waxin wi ne góor a jigéen la yemale ci ndigal li, ndax dane ilaa jamihil muridin wal muridaat, fee itam mu ne lakum wala kunna. Kon nag day mel ne taalibeb Sëriñ Tuubaa bu mën di doon war naa daldi taxaw temm temm ci xam gëm Yàlla, mooy xam ni ñuy gëme ci lislaam nu mu demee. Ndegamit julli juróom bis bu ne mu ñëw juróomi yoon, taalibe bu ne war naa daldi xam lépp lu aju ci julli juróom, muy laab gaag lépp lu koy tax a baax, cër yi nga xam ne it moom la ko Yàlla dénk, am lum ko ca aaye, am lum ko ca digal, war naa daal di xàmmee lépp lu aju ci cër yooyu ba mën a taxaw ci lañ ko ca digal te cay moytu lépp luñ ko ca tere. Ba tey lépp lu mu yëngutu ci mbirum àddunaam di jëwut wërsëg, war naa daal di xam la ca aay ak la ca aayut, ndax mën caa awe ci aw yoon bañ a jàdd.
Ndax sàkk lu lew ak jihaad la, talabul xalaali jihaadun. Kuy sàkku wërsëg it ci nañ ko santaane, bañ a jàdd yoon wa, yaa ngi ci jihaad, maanaam tuyaabay jihaad nga cay am, moom lañu la cay fay. Man talaba rizqa ala ma yusannu fa huwa fi jihaad. Kon yii moom taalibeb Sëriñ Tuubaa bu ne dafa war a taxaw temm fi saasay saasa ci xam leen. Bu xasee xàmmee yii nag, la ca des mooy mu farlu ci balaa songu dara ci mbirum diineem mbaa mbirum addunaam xam ko. Bu ko xamut, laaj ko ku xam te maandu, lu mu ko ca wax rek mu jàpp ko. Ndegam nag gëm Yàlla moo jiitu lépp lépp, te gëm ci lislaam moom am nga jàppandi lool, ndax daa am rek juróom benn yoo xam ne boo leen xasee gëm, ya ca des yépp yépp dal cay dugg. Juróom benn yi moom boo leen xasee gëm rek, lépp lu ñuy gëm ci lislaam dugg na ca. Moo tax nu boole juróom benn yooyu ci kaset bi, topp ci ni ko sëñ bi indee ci Tasawudu Sixaar, tudde na kaset bi gëm ci lislaam, di yalwaan ku ko am rek mu fexe ba jotli ko kum defe ne dana ko aajewoo. Sëriñ bi ni mu nuy jàngale sunu diine da caa roy jëwriñam jooje muy ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax muy ci téere bii di Tasawudu Sixaar mbaa beneen niki Tasawudu Shubbaan, ak dénkaane yam daan dénkaane ak tomb yam daan tomb fi suuf yépp rek day def diine ñetti xaaj, muy al iman, al islaam, al ihsaan. Boo koy tënk ci wolof nga ne gëm tey wee santaane Yàlla ci kaw suuf te lépp lépp Yàlla rekk tax. Loolu nag boo delloo ci xadiisu Omar ibnul Xattaab, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, mooy hadiis bu siiw boobee. Noonu la Jibril laaje woon yonante bi laaju ku bëgg a xamal keneen. Yonante bi daldi koy tontoo noonee. Omar ibnul Xattaabi dane dafa am benn bis nu toog fi ngën ji mbindéef, jenn jëmm ne jaseet joo xam ne daal dafa sol yére yu weex tàll, kawaram ñuul kukk, amul luy nuru fagg wala fundooñ, mbaa daal luy nuru jeexiti ku bàyyikoo ci ab tukki. Te mu ne nun kenn ci nun xamu ko. Mu mel ne kon da di ab doxandéem. Mu daldi sukk ci kanam yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jël ay bëtiwoomam sës ci bëtiwoomi yonante bi, teg ñaari téngam ci kaw ay luppam, ame melaw dongo bu bëgg ab sëriñam jàngal ko. Mu daldi laaj yonante bi ne ko lan moo di al islaam? Kon ci ni hadiis bi indee al islaam la njëkk a laaj. Yonante bi ne ko lislaam moo di nga seere ne Yàlla rek kay buur, te man mii Yàlla moo ma yónni. Ngay taxawal it julli juróom, di joxe asaka bu la waree, di woor weeru Ramadan ci at mu ne.